Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Maïmouna Ndour Faye di akub journaliste, en même temps daal di nekk patron de presse, waaye tamit daal di bokk ci kuréel gi ñu dippee CDEPS. Démb ci conférence de presse bi nga xam ne kuréel googee da ko doon amal ci réewu Sénégal, xamaloon na ci Sénégalais yi que ne kii di Alioune Sall, di ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques, moom ak waa cabinet nuñ daal di séddalee alal gi nga xam ne akub ndimbal la guñ daal di jagleel journaliste yi daal di nekk ci réewu Sénégal, que ne li ni mel nu mu ko séddalee tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, te ne li ni mel daal di nay sabab ñoom waa CDEPS daal di jël akub plainte daal di koy teg ci ndoddam. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maïmouna Ndour Faye, ne lu ëpp ci xaalis bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy jagleel aide à la presse, ne kii di Alioune Sall ak cabinet dañ koo jël daal di koy jagleel ay médias étatiques. Ne média étatique yooyee du benn budut APS, Le Soleil ak RTS. Te ne média étatique yooyee, buñ ko tegee ci yoon, waruñoo daal di bokk ci xaalis bi nga xam ne moom lañ jagleel aide à la presse, ndax ne ñetti média d'état yooyee te muy APS, RTS ak Le Soleil dañuy daal di jot akub subvention boo xam ne day daal di bàyyeekoo ci état bu Sénégal, te ne subvention yooyee da leen di daal di dimbale ci bépp activité bu ñuy daal di amal. Donc ne kon kii di Alioune Sall ak équipe am bu mu daal di àndal, naka lañ mën a daal di jëlee alal boo xam ne dañ ko jagleel aide à la presse, ñu jëlaat ko daal di koy versé waat, daal di koy jëmalewaat ci ñetti média d'état yooyee? Ne li ni mel, ginnaaw ba ko Alioune Sall ak équipe am di daal di amal, ne dañoo daal di jalgati yoonu réewu Sénégal, ndax ne ñooñee dañoo daal di amal li ñu dippee détournement d'objectif, maanaam dañoo jël xaalis daal di leen koy jébbal, ne leen yóbbu leen ko fee, ñoom ñu jël xaalis bi daal di koy yóbbu feneen. Nee nag loolee du lenn lu dul détournement d'objectif, te ne loolee dañ koy daal di sanctionné ci kanamu yoonu réewu Sénégal, ndax ne loolee détournement lañ koy daal di jàppee comme ku daal di sàcc xaalis. Ne tamit kii di Alioune Sall ak équipe am dañoo daal di jël lu ëpp ci xaalis bi nga xam ne moom lañ jagleel aide à la presse, daal di koy jébbal ñetti média d'état yooyee, ndax ne kii di Alioune Sall ak équipe am daal di nañuy jël ci lu tolloog 180 millions de francs CFA, daal di koy jébbal waa APS, Agence de presse sénégalaise. Waaye tamit ne daal di nañuy jël ci lu tolloog 187 millions de francs CFA, daal di koy jébbal Le Soleil. Waaye tamit ne daal di nañuy jël ci lu tolloog 186 millions de francs CFA, daal di koy jébbal waa RTS. Ne loolee nag, boo defee xayma bi daal di koy jëmale ci ay pourcentage, ne day daal di toll ci 41% ci xaalis bi yépp bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy jagleel aide à la presse. Donc ne ñetti média d'état yooyee rek ñoom ñoo ëppale bépp média bu daal di nekk ci réewu Sénégal ci aide à la presse bi nga xam ne moom la kii di Alioune Sall ak équipe am di daan amal. Kii di Maïmouna Ndour Faye daal di wéyal ne li ni mel nag moom moo sabab kuréel gi nga xam ne moom mooy CDEPS, di kuréel gi nga xam ne moom mooy daal di boole patron de presse yépp yu daal di nekk ci réewu Sénégal, fas yéene nañ daal di jox ndigal seeni avocat ngir ñooñee daal di dem ba ci kanami yoonu réewu Sénégal, daal di déposer aku plainte, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques, ndax ñoom dañoo daal di jàpp que ne kookee nu mu amalee séddale bi jëmale ko ci aide à la presse tegu ko ci dëgg, waaye tamit tegu ko ci yoon.